Ni mu ko fonke.
هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والهلا.
Ñooñu ñu xam nuñ koy gën a fonke bu baax di ko téye, rawat na nag sëriñ daara yi nga xam ne ñu koy jàngale fii ci dëkk bi ak fu ñu mën di nekk te aju ci yoon wi, aju sëriñ bi, ñu xam ne lii moo doonoon bëgg-bëgg sëriñ bi. Léegi buñ jugee foofu fi ñu wàcc mooy suñu digganteeg sëriñ Xaadim mii ak diggante daaray démb ak daaray tey, nga xam ne usul bi muy cosaan li fa la tàmbalee ba lii am tey. Tey buñ dee wax tey démb ba tax ñuy wax, kon démb moo jur lii. Man ak suñu Xaadim suñu alaaka ya moom wax dëgg yàlla ñu bari xam nañ ko, ñu fi nekkoon ñëpp. Wante nag ñun ñaar sëriñ bi dañoo boole woon ci ak njabootam, tànn ñu ñun ñaar ci suñu biir, jël daaray alxuraan samp ko, daat ne yéen ñaar ñii kaay leen ma teg leen fa ngeen jàngaleen ma gone yi, ak bépp taalibe boo xam ne andi nañ ko fi ngeen fexe ba defal ma ci ñoom alxuraan. Kon ñun loolu moo fa doonoon sunu liggéey, te loolu sëñ bi taxawaay boobu moo taxoon maanaam mu samp daara ji. Te it nag sëriñ bi bi muy def loolu da koo donde ci maamam, ndax Sayxul Xadim radiyallahu anhu loolu moo doonoon ab yëngoom, lépp alxuraan la woon. Doon samp ay daara di defar ay doomu aadama, di leen jàngal, di leen yar. Sëriñ bi foofu la tegoon tànkam. Maanaam suñu Xaadim mii nag bi mu taxawalee daara ji, ñun ñaar ñoom ñu teg ñu fa. Yàlla dogal na it buñ fa nekkee ay xale yu baree baree bari jaar nañ ci suñuy loxo, ñu jàngaleen alxuraan ban mokkal ba tari kaamil bi te amuñ ci gàkk, amuñ ci yàq, bind ko mbind yu rafet jébal ko sëriñ bi. Ñu nekk fa lu mat ay 10 at ak lu topp. Kenn ku ci nekk bi sab liggéey àggee, sëriñ bi dafa ñoo woo daane liggéey bi mat na, dañ leen di soppi ndigal li. Bu ko defee nag, wante nag wàcciwuma leen ndax lii mooy seenub liggéey ba keroog yowmal xiyaam. Kon dama leen soppi ndigal li, moom lañ wax. Bi mu ko defee ci man it ma topp loolu, mu defal ma ak ñaan ne ma dama laa soppil ndigal li, ma xam ne kon ba léegi, kon léegi la ma waroon ci daara ji mu jàngal alxuraan ba léegi mu ngi sama ko, kon wàccu ma. Bi ma fa bàyyee suñu Xaadim, suñu Xaadim tënku ci loolu, nekk ci loolu ba sëriñ bi woolu ko boppam ne ko yow itam sab liggéey àgg na, ngërëm li am nga ko, li nga doon wut am nga ko, wante dañ laa soppil ndigal li, demal ci njàngale alxuraan. Tey yàlla andi ko fii ci ñoom suñ Maysa Kase ak ñoom suñ Abdoulaye Guèye, waaw, muy ñu ay nit ñu baax ñu dalal ko, ñoo xamee ne dañoo taxawee ñaar, muy sëriñ Maysa Kase ak sëriñ Abdoulaye Guèye ak mboolem Muqaddamatul Xidma, ñoom ñi nga xamee ne Xidmatul Xadim, ñoom ñi nga xam ne ñu seq maanaam liggéey bi. Dañoo taxawee ñaar, benn taxawaay bi mooy alxuraan, benn bi mooy xasida. Te Sayxul Xadim moo waxoon ne képp koo xam ne yaa ngi jàng alxuraan di ko taxawee, di jàng xasida di ko taxawee, nee na ñaar tànk ngay taxawee. Sëriñ Tuubaa moo waxoon loolu. Nee na nag koo xam ne da ngaa jàng xasida yi dong yam ci bàyyi alxuraan, nee na benn tànk ngay dox. Nee na koo xam ne da ngay jàng alxuraan nag bàyyi xasida yi, nee na benn tànk ngay dox. Wante boo boolee ñaar yëpp di ko jàng rek, nee na ñaar tànk yëpp ay dox. Te ñoom ñii ci la nekk, dara ump ma ci ba ci sanc ba ci daara ji fii mu toll. Ba tey lii di am ay ñu samp daara ji ci ndimbalul yàlla ak mbaaxam ba daara ji samp, ay nit di fi jàngale, di mokkal, di génn, ñeneen di ñëw. Ñoom itamit ñu xam ne wàccuwaay bi ci suñu Xaadim am ñoom lañ ci am. Bu doonoon safaan ba it nga xam ne ñoom ñoo ko defal seen bopp, bàkkaar bu mën di doon lu ci suñu Xaadim am danañ ko am, ndax loolu hadis la. Kon bu heure boo taxawalee lu baax rek ne la wér ne yaa ka koy def yéen ci bokk àtte. Kon na ngeen xam ne liggéey bi kon yéen a ngi ci biir. Kon na ngeen xam ne bu ëllëgee li iqra'ul qur'aana fa innahu yaati yawmal qiyaamati shafi'an li ashaabi, da ngeen tàbbi ca biir. Te ñun ñëpp yàlla nañ ci tàbbi dara ji alquran. Kon suñu Xaadim démb ni ma ko leeral léegi, buñ dee waxtaan démb, démb moo jur tey lii tey, te liggéey bi daa rafet. Sa loolu lépp nag ginnaaw yàlla ak sa pas-pas ak sa bëgg lu baax. Kon boo demee tey maanaam ba lii taxaw, lii di ay résultat, ay ndami dam, maanaam mbokk yëpp seen xol sedd ci ñu gis liggéey bi mu rafet, kon na la xam ne loolu lépp sa pas-pas la. Kon nag taxawaay bi yàlla na yokk, yàlla na la yàlla dëgëral ci lii nga nekk, ndax alxuraan rek maanaam mooy dëgg, jàngale alxuraan da ngay dëgg. Leneen lu dul loolu loo mën di def lu ne am nga ci perte. Te sëriñ daara yaa ngi nii, xam nañ aay bi may jàng, walaakinna aksara naasi laa ya'lamuuna, ya'lamuuna zahiran min al hayaati dunya wa hum anil aaxirati hum xaafiluun. Borom xam-xam yi bi ñu koy wax nee nañ alxuraan taxoon suñu borom di wax loolu, dana li ëpp ci nit ñi xam-xam bi ñu gën a yittewoo mooy xam-xamu àdduna, muy français bi ak yu ci aju. Wante nag wa hum anil aaxirati hum xaafiluun, sàggane nañ xam-xam bi nga xam ne moo leen di jariñ àllaaxira, mooy alxuraan. Kon li ma leen di wax nii ba léegi, Tabaarakallah, xam ngeen ko bu baax a baax. Kon daal yàlla na yàlla nangul jëf ji. Ja'alana laahu amalan saalihan maqbulan mardiyan maskura bi barakati seyxuna seyxul xadim. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen.